Ah, taxi bi ñëw fees te jël Jakarta.
Jakarta ba Jakarta day war ma
Jakarta yi dañ ñëw sax.
Jakarta bu ñëw.
Waaw, day jooy. Gaa yi ngi jooy rek.
Ah de Non, dina baax, dina baax, dina baax.
Naan na baax.
Changement dina am bu baax a baax, incha Allah.
Ale
Jakarta, est-ce que ñëw na?
waa góor faale wala boog sama gars yi ziar.
Jaajëf, jaajëf. Naka bu jàmm?
Sant rek. Colobane ah yéegal.
Ñu ñaar.
Waaw, mën naa ne doom day acca Colobane.
De mais taxawal booy naa taxal ma wax la. Sa Jakarta bi ñun ñaar dañ cee xaj.
Bien sûr. Sa waay may liggéey nga fi la xarit Saa kii waxuma ne góor Yàlla yéeg leen.
Waaw, non, déglu ma, déglu ma waaw, déglu ma, mais an sa casque yow?
Lan?
An sa casque?
Waaye ban casque? Yéegal ñu dem nga am ay casque.
An Déglu ma booy naar, déglu ma maa ngi yow.
Sa waay yoon ñaanal yoonu jàmm. Ah nga am ay
Nañu waaw, déglu ma, déglu ma. Yàkkamti bu mu tax ñuy dugg ci Jakarta man ak yow, parce que tey ji sëñ bi yow amoo, déglu ma, amoo casque.
Saa xanaa doo góor Yàlla. Waaw.
Amuñu casque.
Waaw.
Ñu bëgg a daw ci tali bi tey, bu ñu defee accident, kan moo ñu lan moo ñu jàmm waa déglu ma, jàmm laa ñaan, jàmm laa ñaan, waa jàmm laa ñaan, mais dafa am,
Waaye ñaanal jàmm, Yàlla yor ñëpp, ñu yor casque ñu yor casque ñëpp Yàlla leen yor. Ah
Yàlla bay sa tool.
déglu ma sëñ bi, dafa am ay chiffres yu génn ñu ne 90% ci ñi nga xam ne ñooy def soog ci kaw tali bi ci deux roues yi, ñu ci bari jëlee nañ ci paralyse, ñi ñu ngi génn àdduna.
ah yow Yàlla bay sa tool.
Lan moo ko waral? Excès de vitesse bi nga xam ne ñu ngi koy daw, ñu ci bari takkuñu casque, ñu ci bari réglé respecté wuñ feu rouge.
Saa ñaanal ma jàmm.
Yow, est-ce que booy daw yaa ngi bàyyi xel feu rouge?
Luy feu rouge? Feu rouge kay oto ko tax a jóg, mais moto tax koo jóg.
Très bien. Non, très bien. Feu rouge, waa déglu ma, feu rouge du pour oto kese, moto yi ci lañ bokk.
Nga ma fi la xadija.
Yow, piéton yi ngay gis ci tali bi, yow leer na ma boo ñëwee ba si piéton doo taxaw.
Piéton, ay piéton yi peinture pour rafetal tali bi képp la, taar la.
Très non, très bien.
Saa waay wax la kii góor Yàlla ngeen yëg bokk.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Ay perte de.
Piéton du pour rafetal tali. Xam nga pour lan la?
Ah fi la xadija.
Pour passager yi nga xam ne ñoo fiy jaar, bu ñëwee ñu may leen pour ñu jàll. Feu rouge pour moto la, pour taximan la, pour boobu oto yi, pour ñëpp la.
Waaw, dama ko
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Oh
Si charge bi ngay def, bu ñu la gisee dinañ lekk sa xaalis. Amula yow déjà am nga CMC,
saa waay ñun CMC ak ñàkk CMC toujours dañuy lekk suñu xaalis.
amoo, am nga carte grise, am nga assurance.
Amaguma carte grise, ama assurance.
Très bien. Assurance nag dana la yombala yow tey jii nii bu jiyee amoon wala dara xew, assurance bi moo lay protéger, moo lay taxaw ba tey jii nii yow sa moto bu yàqu woon ñoom ñoo lay mën a fay. Kon tey sëñ bi nañ tegu ci règle mu gën a rafet. Tey boo ñu yebee ñun ñaar ci moto bii nii, wax dëgg Yàlla, kii nu mu toll ak man ni ma toll, nga bëgg ñëw si charge ba jiyee am fi sëñ bi, loolu wax dëgg Yàlla mooy dañoo xaru. Nañ tegu ci règle, nga dem uti ay papier, am sa plaque, am sa matriculation, am lépp, ñu mën a ràññee sa ñaar samba boy bi ak liggéeykat bi. Bu ngeen dawalee ba ci feu rouge ngeen taxaw, bu ngeen gisee piéton ngeen taxaw, ñu teg dëgg bi si yoon, wax dëgg Yàlla.
Waaye léegi waaw góor, waaw non dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaye léegi sa waay CNG ay carte grise ak kii bu ma ko bëggee def am pour l'instant nii nan laay def ba am ko pour l'instant?
Waaw, waaw, très bien, très bien. Loolu mooy wax ji nag.
Voilà.
Am réew boo ci nekkee da ngay tegu ci règle.
Waaw.
Tey jii nii boo demee bu fekkee amoo CMC yow, da ngay dem douane nga déclarer sa moto ne sa moto bi amul CMC.
Waaw.
Ñoom di nga fay ñu defal la CMC.
Waaw.
Boo jugee ci loolu di nga dem service de mine bu la gën a jege, nga fay 28 000 pour ñu lijjanti la sa matériel, sa kii bi, plaque.
Waaw. Waaw.
Plaque bi nag da nga koy jënd.
Waaw.
État bi, mais état bi am na loo xamante ni may na la ko ci loo xam ne waroo koo fay.
Waaw.
Mais lu jëm ci matriculation da nga koy fay 28 000 francs la.
Waaw.
Nga dem déposer pour am li nga xamante ni moo di permis.
Waaw.
Ndax ëllëg xanaa opté woo pour am oto.
Ah kay.
Waaw, très bien. Permis boobu ngay am, di nga mën a dawal oto, di nga mën a dawal moto, te loolu dina la gën a protéger, dinañ xa tax boo lëgee sàcc bu sàccee moto jàmm dinañ xamee moto bi kat moo ko moom.
Ah kay. Waaw. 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 Waaw.
Ñu teg ci règle.
Ay sama waaj, est-ce que xam nga ni kër ga laa jëm tout droit, dama koy dem wuti ji parce que bëgguma kenn yàpp ma.
Très bien. Kontaan nañ. Très bien.
Kontaan naa si yow.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup grand.
Kontaan naa rek.
Sawaay baax si charge bi
Jaajëf. Yow ku la baax.
Taxaw taxaw bi gastoo ci taxaw bi de.
mbër ma ne baax si charge bi ah.
Ah, jërëjëf.
Jaajëf.